17 avril 1946 mooy bis bi gën a màgg bi may fàttaliku ci sama judd, mooy bis bi ma jàppit ni lu ma am ci àddina ak yàqin ju ma am ci àllaaxira, bisub tey jii 17 avril 1946 mooy cosaan li.
Woon ana ndaw lu muy doon day dëkke boo
Ñu xam Serigne Saliou sang bee.
Bu ñëwul woon yoonu jant day tumuranke ci diine.
Bu ñu gis ku leen di dende ni moom.
Géej gi nuy jiñ ne amul ndox, ñun fa la nu